Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Jabaru sag la, jabaru sag la. Muñal na jëkkëram ba muñal ko fu dara nekkul. Déedéet, da bàyyi baar dafa war jëkkëram. Waaw, boo nekkee sa jëkkër nanguwut a góorgóorlu, doo ko libéré mu dem. Te ngeen a bañ a undi loolu, te ngeen koo teg ci suuf balaa ñaaw. Loolu bu coow li jëmee kaw dina ñaaw de. Te liy metti ci Arma lay mettee, te liy ñaaw ci moom lay ñaawaale. Du sama xarit nag de, dañoo duuloo woon man ak moom, mais nag kaay nag ma wax leen li ma xam ci moom bari na, te dama koo xam dans la vraie vie. Bi muy bëgg Arma boobu Arma yorul 100 francs. Boobu dabaay moo dabaay moom moo am. Ba mu ŋàbboo loxo Arma yóbbu ko ca papaam, papaam dafa foogoon ne chauffeur am la àndal. Bi mu taalee otoom teg ci Arma yóbbu ko ci papaam di ko présenté pour mu may ko ko, papaam daa foogoon ne ki mu àndal chauffeur am la. Kon nag da baay baay muñul ci digg réew mi, sëyul ci digg réew mi, lépp ngay wax. Waaye loolu moom wax dëgg Yàlla ñombar loo ko bañ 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 nangul ko mën a dawam. Moo sëy ba sëy nag fu dara newut, moo sagal jëkkëram ba sagal ko fu dara nekkul. Sëykat la de. Ah non non, wax leen leneen de. Waa te coow loolu su fi gënee jóg nii day ñaaw de, day ñaaw de, parce que jëkkëram ba tey da koo nopp, ba tey bu bëggaatoon sëy bi am. Da bàyyi ngénte na fi de, ngéntel taawam. Yéen da ngeen a xam ngénte laa wax nan la demee. Da bàyyi baar sëyut loolu, tey ngeen koo gas ngeen suul ko. Mu ñorul jëkkëram, tey ngeen koo gas ngeen suul ko. Loolu bu jibee day ñaaw te day gën a ñaaw. Moom moo ne jëkkëram na dem Europe, dëgg la, moo ne ko na dem moodu moodu ji te bàyyi fecc mi, dëgg la, moo ne ko demal nga moodu moodu ji. De waaw waaw, mu ngi noonu, ku nekk am nga droit nga ni sa jëkkër bàyyi lii nga dem nga def ca leneen. Loolu noonu am na ci plein droit wam. Bàyyil fecc mi nga dem nga liggéeyi. Loolu moom ñëpp a koy wax, mais du Arma ci boppam moom. Sama poste bi ñëw na. Moom
Mama, was ist das?
Poste.
Was ist da drin?
Maa ngi ne dañ nga kumpa trop. Xam nga fi mu toll nii l'assiette histoire yi dafa tegloo, mais nag kaa leen koy teg ci harmonie, jël fecc mi teg ko ci Baara Mbay, jël Baara Mbay saay-saay ji tëyox ko. Man nekkuma fekk kenn, dëgg rek la Yàlla bëgg. Lu ma jote woon ak moom, wax dëgg Yàlla yonent bi, nit ki man duma la xamal lu bari ba pare ñëw toog di wax ay waxu nonsense. Dabaay bi muy sëy ak Arma lu nekk dégg na ko, kii nekkul sa genre rek. Te nag bu ko neexoon jamono jooju am sax jëkkëru président wala mu am jëkkëru ministre wala mu am jëkkëru député. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Mbëggee la tax mu sëy ak Arma, da koo bëgg moo tax mu sëyal ko ba jural ko ay doom. Waaye boo nekkee ak sa jëkkër tamit ba pare contrat bu mu mës a am gestu na la ne jëlal Arma. Ku ko mës a jël contrat day gestu ne la jëlaatal sama jëkkër. Pape si diaspora seede la. Contrat bu mu signé signal na Arma. Loolu moom bu yeboon nañ ko gaste suul ko.
Ndax bu jógee dina ñaaw te dina gën a ñaaw. Parce que benn bal na génnagul. Dañoo ràmbal nii rek siif Baara Mbay écarté toog di xaar. Parce que neexul nag jigéen muñ ba muñ nag fu dara nekkul. Or mu jëndal boppam, lal bu rafet mu jëndal boppam, dara bu weex mu jëndal boppam. Bu ngénte jotee mu sagal boppam. Ngeen gis ko muy jekk, lebut ñaanut. Toog nii tey ba sëy bi tas. Ñu naan dafa def lii ak daa def laa. Déedéet. Déedéet. Kaa yi dafa bari de, mais kaa yi bokkul. Bu ñu mélangé kaa yi. Kaa yi bari na, nañ ko teg rek. Nañ ko teg ci harmonie bi nga xamante ne nii ci la nekk nii, waaye bu kenn mélangé. Kaa yi dañoo bari mais bokkul. Mais fi mu toll yëf yaa ngi mélangé woo, c'est mélangé mélangé. C'est mélangé mélangé. Jigéen bu ñaanee baat rek sonn na. Waa tubaarikàlla, Kiné Njaay Rose sama doom jaa ngi noonu. Kiné Njaay Rose sama doom ji nuyu naa la. Non non, da bay baar muñul. Loolu kenn du ko wax tubaarikàlla ci digg réew mi. Lu ko dama ne la ñombur loo ñombar loo ko bañ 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 nangul ko mën a dawam laa la wax nii. Loolu kenn du ko wax ci digg réew mi. Moo sëy normal, moo muñ normal. Moo muñ ba muñ fu dara nekkul. Kon bu demee ba def li mu def rek, xëy na am na lu tax. Ñëw na sa jëkkër, demal nga tukki, demal nga moodu moodu ji. Fii nii kan moo ñaan Yàlla bàyyi sa jëkkër muy pàkkar ñi ba keroog muy am tubaari kàlla ay 40 ans ak 50 ans. Fecc âge la. Fecc day dem, dangay dem moment boo xam ne danga koy dépassé. Dangay dem moment boo xam ne danga koy dépassé. Xëy na dafa bëggoon jëkkëram arrêté fecc mi, toog France moodu France moodu moodu wala mu toog Espagne. Parce que lu kenn mën ñaar ko dàq. Waaye bu dee jàppale, jàppale na jëkkëram ba jàppale nag fu dara nekkul nag, nañ waxante dëgg, ndax signé, ndax contrat ba mu mës a signé woo na jëkkëram ne ko kaay nga signé. Te lii Arma du ko weddi, keneen ak keneen du ko weddi. Heure bu amee bu ñëwee day bokk ak moom, ñoom ñaar ñu lekk. Yaa ngi dégg, dëkk ci appartement bu weex tàll, fauteuil yu set wicc, meuble yu set wicc, serviette yu weex tàll, darab yu weex tàll, di togg ba mu neex mu indi. Ay xeetu jëkkëram di ñëw ñuy ambiance. Mu nangoo liggéey lool. Dalay leer ne kii mode de vie bii nii muy dund jëkkëram amu ko pour jox ko ko. Boo xoolee mode de vie bi da bàyyi di dund, dem Soumbédioune jënd jën valeur u 200 000 dugal frigoom, rey xar mu ndaw dugal ci frigoom, dalay leer ne kii lii jëkkëram joxu ko ko. Arrêté leen, arrêté leen. Mode de vie bi muy dunde dalay leer ne lii jëkkëram jox ko ko ndax jëkkëram amu ko. Waaw, ku toog di muñ normal, xëy na bu demee ba sonn, bu ñaanee baat, war na ñaan baat. Bu ko defee loolu moo xam cause bi tax mu ñaan baat, waaye muñul. Kenn du ko wax nag moom ci digg réew mi. Léegi loolu dama koy yemale foofu, ma xaar ba cas bi gën a avancé. Bu gënee avancé ma daal di pëtëxlu. Dama siif Baara Mbay ni rek écarté. Ba tey yaabaaguma, demaguma Kaolack, demaguma farwu jar. Parce que cas yi ñu ngi koy mélangé te cas yi kenn du ko mélangé. Nañ ko def rek comme ñun ñëpp ay toppkatu kaa lañ. Nañ ko def rek tubaari kàlla tas sa mbax tempo tempo ko rek buñ yàq xew mi. Sira nag nga la noppil Sira. Queen Ira nangu na téléphone ba. Léegi laa kuppa Queen Ira. Queen Ira, Queen Ira nangu na téléphone ba. Nee naa ko dindil WhatsApp bi, dindil TikTok bi, dindil taalu 72 minutes lay vocal nit ñi. Man Sira vocal yi mu nekkee jaam yi fi mu toll nii laa xamul lan la. Bu dee da nga nopp sa jëkkër ba tey, woowal Ismaïla Mbaye ak Moodu Mbaye ñu def délégation géwélu VIP yooyu ñu waxtaan ak Biggi.
Man lii ma gis doyalul ci jëkkëram. Man lii laa gis. Ba pare Biggi mii ngeen di gis, barke Seydina Muhammad. Yéen ñi naan ay irresponsable, da ngeen a liirul message yi. Nit ëppul caractère Biggi ci àdduna. Man Biggi man dama bett de. Nit ëppul fulla Biggi. Bu dee fulla ngay wër ci góor. Biggi fulla ak personnalité ak waxu góor Yàlla dëgg. E boo koy wër ñëwal ci Biggi. Non, lii man dama jaxasoo. Fulla, personnalité, birima ma ca benn baat ba waxee balaa waxati déwén. Queen Ira ignoré bi ko Biggi ignoré. Looloo dagg xanaa xamoo jigéen bëggul ko ko ignoré.
Mama, darf ich 1 Euro schon?
Ja. Waaw, aber auch nach Hilfe. Ja. Maa ngi ñëw coupé léegi ndax da ngay dem cours du soir. Barke Seydina Muhammad. Ba ko Queen ñaanee baat, ba mu ko may baat, ci la gëj a wax ak moom. Kee nu mu tuddati, Sira. Xam nga Sira lan moo ko naqari? Xam nga lu ko naqari? Li mu waxut ak moom, tontuwul ay message am, jëlul appelam, bàyyi ba jour anniversaire mu dugal vidéo bi. Looloo ko naqari. Nee na lu tax muy dugal sama vidéo te nangu maa jël appel téléphone. Jigéen bëggul ko ko ignorer. Jigéen boo ko ignorer rek mu pète les plans. Jigéen bëggul ko ko ignorer de. Ignorer bi rek moom moo waral lii lépp ndeysaan. Te xale bi nekkul ku bon, xelu xale la yor. Mais waxam ji muy wër di wax moom da koy arrêté. Vocal yi moom fii lay yam, dootul vocal qui que ce soit. Ndax man takku naa ba dëgër, Queen Ira takku na ba dëgër, téléphone bi dañ koy nangu, dootu fi waxatee kenn. Mais nag moment bi mu toll nii c'est très difficile. Moment bu metti la toll. Xale bi dafa mel ni sax dafa amee tuuti problème, dafa mel ni dafa xaw a dépressif. Nañ ko comprendre tamit. Dafa mel ni dafa xaw a dépressif. Ah, neexul. Neexul sa yëg góor mu boot la ba nga ne ndongu tubaarikàlla sa dara waddul. Nga am sa jànq nga tëdd nii rek, nga toog nii rek, sa jànq togg ceebu jën bu am bëgg a jëg suur wala cukkari yee la ne la tataa añ bi pare na, nga añ ba dagg bankuwaat sa fauteuil tëdd. Fóotkat bi ñëw fóotal la sa yére, paasel la ko, gomel la ko, dugal la sa armoire. Jànq bi menacer la, bale la, nga mel ni ku nekk tubaarikàlla hôtel Kumba Xandang. Jaaxaan salal, taal sa clim, teg sa TikTok, lu waay wax nga dugg ci. Man loolu man mii sax bu ma ko amoon, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, damay ñibbi Sénégal. Ba pare bu weer deewee ñu jox la 150 000 agent de poste. Ba pare contrat yi di ñëw nii, ba pare na wutal la liggéey teg ci. Loolu man mii bu ma xëyoon ñàkk ko damay dépressif. Lu neex, lu cuq, lu formidable. Ah, lan dawoo dépense, toggoo, yàqoo, dawoo dara. Dawoo dara, ba pare greffage yi di ñëw, diw yi di ñëw, or yi di ñëw, lépp di ñëw. Lépp di ñëw. Côté boobu nag ngeen di waxee noonu, loolu nag du dëgg de, teg leen ko ci suuf. Bu dee nag Biggi da ngeen di laam-laamee, kaay leen ngeen song ko. Bu ngeen ko songoo bu tëjoog yéen da ngeen xam ne lépp dëgg la. Góor Yàlla tigi laa lay wax nii. Loolu moom bu leen ko waxati mu jëm kaw. Xale bu ci ñeme dugal gàddam nga testé ko, di nga gis lu xotteeku, lu formidable. Yéen a ngi wax nag ay waxu nonsense, loolu moom ay waxi yàq la. Xale bi gis ngeen ko, xale bi tëdd na bi mu paree da doon yaaba. Jour kii bi da doon yaaba, góor tigi la. Bu ngeen ko ñemee fëgg leen buntam. Loolu ay waxu yàq la, ay waxu nonsense la. Xale bu ci fëgg bi kii mu biiral la normal. Ndax bu ngeen déggee ci biir waxtaan bu ngeen naan xale bi dangaa takk sa biir ba nangu woo ëmb. Kon foofu tey bu fekkut woon tey wàññil ma loolu. Laay sa yees. Foofu tey bu fekkoon bangalaa jógul ay takk sa biir tey kenn du ko dégg tey ci coow li. Dama ne la tey bu fekkoon la bangala ne bouge pas ay takk biir kenn du ko dégg ci coow li. Xale bi mu ngi doon encaissé normal. Loolu moom arrêté leen ko. Dama bëgg lool ngeen teg ko ci suuf. Waa kay. Léegi nag am na beneen cas boo xam ne cas bi nag ñorogut. Ah, nee nañ xale ba dindi na photo mariage yi. Tubaarikàlla.
Nee nañ xale bi dindi na photo mariage yi, dindi na photo jëkkër ji. Kon nag xamaguñu lu xew. Dañoo gis photo yu ñu dindi rek. Parce que man aaw bi ma gis ne aaw bi boobu ba tey mu ngi challenge de. Kaa boobu topp naa ko de. Kaawu États-Unis bi ak yëmbal. Topp naa kaa bi. Comme nag dafa dindi photo yi, dindi na tam appel vidéo téléphone yi. Waaye teel na, nañ taaxirlu rek, bu leen teel a siif. Gis naa yéen a ngi siif, mais bu leen teel a siif. Toog leen ngeen taaxirlu rek. Man dama jaxasoo. Dama jaxasoo. Peut-être jëkkër ji mën na ko rek ne ko rek na ko dindi. Peut-être jëkkër ji mën na ne ko mu dindi ko parce que cat baaxul ak wax jeeg yooyu. Xëy na looloo tax mu dindi ko en attendant. Waa léegi am na bu fi des. Dégg naa nag ndeysaan dafa am xale bu jigéen bu gaañu ku tudd Ami Estor. Mbaa xam ngeen ne deewu ndaw yi bari na. Xale yi gaañu bari na de, ay xale yu ndaway daa gaañu, jàpp 20 ans, jàpp 30 ans, jàpp deewu ndaw bari na de. Xaw ma nag, ah, sang baa ngi noonu. Sang bi xam naa day télécharger gaynde yi. Dama ne la à tout moment live bi nii univers mën na daanu wala gaynde. Dama ne la deewu ndaw bari na de. Ah, sang bi maa ngi lay nuyu. Tubaarikàlla sama pain croustillant. Waaw waaw. Xol moom lépp lu ca njëkk tëca. Xol moom lu ca njëkk tëca. Waa kay. Àdduna nag day toll foo xam ne rek ñun suñuy mbir léegi ci suuf lañ ko defee. Waaw, bu ngeen foog ne dañoo bàyyante, bàyyantew ñu, lépp dañ koo def ci suuf rek. Waaw, ñu ngi déggante wel, mais ci suuf la, nekkatul ci kaw. Mu ngi noonu. Dama ne la fiyeera ngi noonu sama cousine, dama ne la deewu ndaw bari na de, xale yi dee bari nañ de. Seetlu ngeen loolu. Xale yi am ay 30 ans, ay 29 ans, princesse Ndiaye, xale yaa ngi dee de. Kon nag tubaarikàlla ku yabu rek ngeen xalaat Yàlla ji bu baax, deewu ndaw bari na de. Xale yaa ngi dem nii normal. Ba pare man dégg li ma ci jaaxal, xale yi am boutique la. Moo tax borom boutique jóg leen ci seen bopp. Yëfi de temps yi borom boutique yi la. Xale bu am man daal ay ami store laay dégg ak ay ñu am ay kii ak borom boutique yi daal a ngi dem. Man dama jaxasoo. Dama jaxasoo. Ah, borom boutique mawti daal temps yi borom boutique yi lay jël. Ñi am ay store, ñi am ay tubaarikàlla ay spa, jaaykatu diw yi, ñiy jaxasoo naa. Ah man nag kooku xaw ma ko, mais yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana te àtte ko ci yërmandeem. Nee nañ xale bu tudd Ami Njaay la, nee nañ dafa gaañu. Romb naa ko ci TikTok bi. Waa xale yu ndaw a ngi gaañu. Àdduna bi jeex na ba pare. Ku yebbu rek rafetal. Ku yebbu rafetal xam ne tubaarikàlla li yóbbu Ami yóbbu keneen ak keneen, bàyyiwuma fi man mi toog. Bàyyiwuma fi man mi toog. Waaw. Mu ngi noonu. Kon nag mu ngi noonu. Kon nag tur yi ngeen fii tudd noonu, est-ce que yéen a ngi dégg? Bu fi kenn mentionné waat benn tur. Man Fall laa sant. Man ku ma bàyyi ma bàyyi la. Nit ku ma bàyyi duma la tudd, duma la mentionné, parce que man duma tooñ. Ci ñi ma amal jàmm rek ci ñoom laay wax. Ku ma amalul jàmm, kee naan caga Allemagne, bàyyi naa cagatu, maa ngi liggéey léegi. Cagatu bi doxatul, ay 10 euros lañ lay fay, 5 euros chéri. Cagatu amatul xaalis. Bañ ko commencé lépp crédit la métier mi yàqu. Chéri, maa ngi liggéey, maa ngi nit doog a wàcc. Dégg nga? Man ku ma mentionné wul duma la mentionné parce que man duma tooñ. Kon arrêté leen turu jàmbur yi ngeen fiy mentionné nii di ma indil ay détails. Man fi mu toll nii dootuma prononcé ci turu qui que ce soit. Ku ma jàpp ma jàpp la, ku ma bàyyi ma bàyyi la. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Kon nag kaa boobu ngeen may wax sama yoon nekku ci, yëguma tinuma, mu ngi noonu. Bu ma kenn dugal ci benn détail. Nii laa toogee ci réew mi. Ku ma jàpp ma jàpp la, ku ma bàyyi ma bàyyi la, ku ma mentionné wul duma la mentionné, ku ma tuddul duma la tudd. Nii daal laa toogee. Nii laa toogee. Parce que man damaa judd ngéntewaat sama bopp, jël samay laax servir ko sama bopp.
Xam ñi ma bëgg, xam ñi ma bañ. Ñi ma bëgg ma yem ci ñoom, ñi ma bañ ma toog jàpp sama ñaambur. Kii kan la nii? Tubaarikàlla moom ni xoolal moo ngi nii.
Gaynde gu jigéen gi dugg si na, gaynde gu góor gi ŋaax na.
Gaynde gi.
Tey la sa anniversaire u papa.
Sama chéri la, ki may waaj a sëyal la, mu ngi noonu, sang bi la tudd, sama yaay ji, présenté naa la ko.
Wuy ma.
Waaw.
Sang bi ne ko na ma jël ci suuf ñu waxtaan.
Ah, anniversaire bi commencé naa neex. Sang bi, après nga woo ma présenté la sama yaay ji.
Waaw, moom na ma woo ñu waxtaan.
Ah, moom xoolal nii na, xoolal nii nag la may defal. Ku baax, ku bari valeur.
Moo ne nag kaay ma wax la dara, dama am sama frère boo xam ne.
Waa.
Maama may sa turandoo papa de, ndax sa tub saa xewer direct la, yow rek la nopp de.
Dégg nga loolu? Ah, waaye xam nga nag yaay nag, j'ai déjà un cœur à prendre.
Sama
Sang baa ngi nii, sang bi la moom moo fi ne.
waaw, non, duma yàqal sang bi, duma yàqal sang bi.
Ah. Ah. Ah, waa yaay.
Waaye wuy ma, man damay soog a yeewu fi mu ne, sama baat bi dafa naqari, waaye bàkkal sa papa, tey la anniversaire.
Waa yaay nag, sama papa ji wax naa ay bal, barki Seydina Muhammad.
Ah, kon man maay soog a yeewu.
Yaay siifal, wax naa ay bal, wax naa lu ma xam.
Non, man maa ngi ñëwaat de, maa ngi ñëwaat de. Xam nga dama ree ba xalangu bi nga ne borom bitig yaa ngi gaañu, ma ne kon xaaral ma ñëw tëj sama bos.
Waaw. Déet yee, yow yaay, yow da ngay dund. Yaay, da ngay dund 100 ans 4 dimanche.
Ba déggaat la, ba déggaat la nga ne ko bàyyi naa cagatu bi ndax doxatul léegi, lépp la.
Ah yaay, dama sonn mu fekk ma may live mu naan ma caga allemand.
Ma ne comme moom léegi dañoo jàpp ne macaatum Dakar seen kër maam rek la am. Xamuñu ne ñun sunu kër maam amoon na macaatum bénqal. Wuy ma, maa ngi sangu jëtt ñëw, damay soog a yeewu waaw.
Waa yaay. Yaay, kon yaa ngi sangu ji nii?
Waaw, damay soog a yeewu waaw.
Dangay soog a yeewu. Waaw, su ma paree naa la woo.
Non, yow il faut que ñu déggante, maa ngi lay xaar.
Non, dañuy déggante yaay, su ma paree woo la sama yaay ji.
Incha allah, kenn du yow.
Waaw billaay, sama yaay ji, tata Mami Linguère, suñu coach bu mag bi, coach international bi, tubaarikàlla. Waaw, sang bi sël, sang bi sël laay bëgg a dégg, dafa baax, meilleur. Billaay, lan li la yow kii nga xam ne ay lan moo xanaa yéen kon yéen a ngi ciy doog a yem. Sang bi yàgg na maa may ay lion, gaynde yu mag, gaynde yu jekk cekkati ku coofay bi ma dalee may gaynde du tey de. Sama waa ji di la waxaat rek si gën digaale, yow nit ku baax nga, sa xol rafet, yal na la Yàlla may gudd fan, may la wér. Mu ngi noonu. Léegi nag damay ñëw coupé parce que damay doog a wàcc nii, di leen ñaanal ngeen am jàmm. En attendant ma xaaraat ba réew mi yënguwaat fii ak ngoon, à tout moment mën naa taal la. Ah, sang bee ngi nii, xaaral ma jël ko. Xajaanaa. Ah, sang bi dafa dem Sénégal. Waa chéri tataare ma. Ah waa amoore, namm naa la, yaa ngi ci jàmm?
Yow man jaaxal yow man jaaxal nga mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax.
Ñibbisi nga? Ah, maa ngi nii, maa ngi nii rek di la bëgg, sama waa ji.
Waaw, li ma la bëggoon a wax rek mooy dama ko bëgg wax ñëpp dégg ko. Maa ngi lay remercier bu baax a baax. Loo lu tax?
Ndeysaan.
Parce que yow wax dëgg Yàlla borom xol nga. Ndax gis nga nit mën naa ñàkk ay milliards. Waaye gis nga bu amee lenn mooy lan? Mooy xol bu rafet, c'est-à-dire am yëg-yëg ci nit rek am na lépp. Te yow da ngaa yëg doomu aadama.
Waaw, yow sama nit.
Gis naa ne nag sama yaay bi mu génnee àdduna ba tey gis naa sa taxawaay te maa ngi ciy kontaan bu baax, di la gërëm bu baax a baax.
Waaw, yow sama nit nga.
Vraiment loolu moo taxoon ma ne naa yëg seede ko ndax xol bu rafet nga yor te waxoon naa ko te moom laay njëkk, moom laay continuer di wax, di la remercier bu baax, di la ñaanal nag Yàlla defal la jàmm, sàmm la, sàmm sa njaboot bu yëpp.
Yow
Donc kontaan naa bu baax a baax. Yow continuer rek, yow foo jaar yoon la. Kontaan naa ci yow.
laay maa la gën a kontaan.
Amal jàmm rek,
Waa léegi nag sëy ba nag kan lañ koy takk? Waa léegi balaa ngaa ñëw doo yónnee?
amal jàmm yow.
Ah waa baax na, waa baax na, su ma paree dinaa la woo léegi nii. Kaay wuyu ma kan su daanee men. Ndeysaan, may na abay tâché. Mu ngi noonu. Ah, loolu la rek, nit ki kay mu ngi noonu. Lépp rek yow la, schau mal Flur, lépp rek yow la, ndax yow su ma amee sama naqar yaa ngi. Mu ngi noonu. Kon bu ngeen gisatul nit ñi ci kaw rek, bu leen foog ne amuñu contact. Am na ñoo xamante ne peut-être ci suuf lañ nekk, mais àdduna noonu la. Nit bu amee naqar danga koy bokk ak moom. Waaw, parce que man mi damay am samay naqar, ma di ko bokk ak ay nit. Kon moom tamit bu amee naqaram. Luca, pass auf jetzt. Was machst du denn? Komm jetzt, geh jetzt nach Hilfe. Tschüss. Ey, heute ich habe 20 Euro gegeben.
Ja.
Aber jetzt meine Restgeld ist wo?
Gib schon ab. Gib schon.
Wer?
Gib schon ab.
Okay.
Tschüss. Geh jetzt nach Hilfe. Komm. Ciao.
Danke.
Ja.
Soll ich Handy da lassen?
Ja, Handy da lassen. Okay. Dein Rucksack ist hier. Tschüss. Ciao. Mu ngi noonu kon gars yi, am leen jàmm, maa ngi leen di bàyyi, damay dem def ay exercice yu ndaw. Mu ngi noonu kon nag, Yàlla ñëpp am jàmm. Waaye sang bi, jërëjëf, merci beaucoup, kontaan naa ci lion bi, merci beaucoup, jërëjëf. Gars yi, maa ngi ko. Schau mal hier. Ich hab schon gesehen. Rox benn far bi na ah. Tschüss.
Geht auch Gibson?
Doch.
15:30.
15:30 Uhr auch Gibson, ciao. Léegi kii nii lu mu wax Rox sa kii nekkuma ci gem boobu, ku ma mënal ma nekk ak yow, ku ma mënalul awma ci yow. Muñaluma kii que ce soit, ku yor laay sëyal, ku yoru sarab ndayam dangay dem nga toog. Muñaluma kenn kay, damay xool ku léppam pare mu dugg ci moom, ku amul jarul ngay ñëw. Nëbbuma sama intérêt, nitu intérêt laa, nëbbuma ko tey, nëbbuma ko suba, nëbbuma ko ginnaaw suba. Comme ni ma leen wax rek, yii yëpp day neexal waxtaan, xaalis day neexal waxtaan, ay cadeau day neexal diggante, yooyu noonu day tax da ngay sawar. Waaye nit koo xam ne du ànd ak macha Allah or, mu ngi noonu, boo yorul bul doxaan. Vraiment man nii laa toogee ci réew mi. Ku ma xas nag, wax dëgg Yàlla, yaa ngi xas ku dara saful, xas nga koo xam ne mu ngi wax li mu bëgg. Waa kan moo sone lii? Am leen jàmm, xaaral ma coupé wallaay.